Hikaayay melow taar ya mooy dundi cër, hikaayay melo.
Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu an la nabiya baadahu, sayiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Wa raddiyana an cheikhana Cheikh Ahmadul Xadim wa ala xudwatina al azim maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Mbokki julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di jiital si nuyoo yi ak siyaar yi Serigne Touba a Cheikh Muntaxal Bachir, al xalifatul am li tarixatil muridiya. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Jëmb Fall, di xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal bépp jullit, rawatina bépp taalibe. Seen mbokki jullit, seen mbokki taalibe, waa Melokaanu Murid TV fas yéene ñëw ànd ak yéen ci émission bu yees boo xam ne dañ koy dippee ziar daayira yi. Ziar daayira yi nag mooy dañoo fas yéene jóg képp foo xam ne rek ndaw ma nga fa di liggéeyal ku tedd ki, moo xam talaatay Cheikh Ibra yi, moo xam guddi ajuma yi, moo xam yeneen bis yi nga xam ne jàpp nañ ko di ko liggéeyal ku tedd ki. Neen jóg ngir mën a amal waxtaan wu yaatu ci ziar daayira yi, waxtaan ak ñoom ci programme daayira yi, waxtaan ak ñoom ci yenn anam la ñuy dalalee ñi nga xam ne ñu ngi leen di uti. Ndax fi ñu toll, ndaw ñu bari ñu ngi uti daayira yi ngir liggéeyal ku tedd ki. Amaana ñu gën a waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy accueillir ndongo yooyu ci wàllu xam-xam, ci wàllu dalal baa, ci wàllu xam seen diine, xam seen farata, waaye xam lenn ci mbindum sëriñ bi, waaye njàngaleem sëriñ bi. Kon émission boobu ñu ngi koy fas yéene tàmbali ci bés yu yees, di ci woo mbokki taaliba yépp, fépp foo xam ne rek daayira mi ngi fa, incha Allah dinañ jug fekk la, gën a waxtaan ak yow bu baax a baax a baax a baax baax. Kon daal ngeen xaar ko fii seen chaîne YouTube waa Melokaanu Murid TV, incha Allah ci bés yi ñu jëm. Li si yokk mooy lépp loo xam ne rek dafa jëm ci wàllu événement, surtout nag événement religieux, moo xam gàmmu, moo xam màggal, moo xam cant, moo xam ziar, lépp loo xam ne rek da ngeen koy yittewoo ngir ku leen fa teewal, ñun waa Melokaanu Murid TV noppi nañu ngir ànd ak yéen ci liggéey boobu. Bu ko defee ñu gën a yaatal liggéeyu sëriñ bi. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi, dañuy yemale foofu rek ba beneen yoon, di wax ni wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Nag ca waxtaan nga wax la nga gis, te muy dooni kéemtaan, te muy doon lu wér, te moo tax ma wax leen ne leen mboole seen na ngeen kaay nu waxtaan ba ngeen.